Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube. Ki leen koy defal di Pape Mor Lo. Comme niñ leen ko waxee woon ci vidéo démb bi, mu nekkoon wan nañ leen boo amee site internet wala blog, nan nga koy relier ci li nga xam ne mooy sa canal YouTube. Précisément ñu defoon blog parce que mooy moyen bi gën a simple. Site internet après xam naa dinaa ñëw tam won bu dee site internet boo xam ni dafa am domaine propre la, ni nga koy defee tamit ci YouTube. Léegi tey ñu war leen mu des nag, ñu war leen woon site boobu boo ci bëggee nag def li nga xamante ne mooy annotation, nan nga koy defee. Waaw, mun nga ñëw fii boo nekkee ci biir YouTube Studio, ci sa vidéo yi fi ñu nekk. C'est très simple, vidéo bi nga ko bëgg a def, mun nga si ñëw nga cliquer fii modifier, nga cliquer fii détail, mu ni la modifier vidéo bi. Mun nga ñëw fii ci fiche, nga cliquer fiche. Boo cliquer fiche, dina la ubbi si beneen page lay ubbeeku. Su ubbeekoo ci beneen page, c'est très simple, nga ñëw fii nga cliquer ajouter une fiche. Mun nga ko dem jaare par exemple bu doon vidéo, par exemple tey da nga fa nekk vidéo boo xam da nga koy seetaan directement ci YouTube nii, te fekk sa vidéo la yaa ngi sa canal connecté wu. Toujours boo seetloo dafa lay indil ci suufu vidéo bi bouton modifier. Waaw, mi ngi ñaari bouton yi. Boo connecté woo sa canal di seetaan sa vidéo bopp, toujours bouton yi day affiché, mais bu dee canal la du affiché. Léegi mun nga ñëw fii ci modifier la vidéo, ñoo yem rek moo ko fa lañ fi ñu ko jaaroon. Boo ñëwee modifier la vidéo, gis nga mu indil la itam détails yi comme fii nga ñëwoon fii modifier la vidéo. Gis nga boo ñëwee biir YouTube Studio, nga ñëw ci vidéo bi, nga cliquer crayon bi pour modifier, moo nga jaar ko fi ma loon directement sànq ci nga ñooy bokk fi mu lay indi. Léegi nga wàcc fii nga xam ne moom lañ def fiche, comme ni ma la ko waxee sànq, nga cliquer ko. Boo cliquer fiche, di nga comme ni mu ubbee woon fële, mu ubbee ko ci beneen page. Léegi yow fii ngay ñëw ajouter une fiche, nga cliquer ko. Soo ko cliquer, da ngay wàcc ci suuf fii mu la defal lien, waaye mu defal la ci nga rediriger vers un site web approuvé, maanaam site boo xam ni YouTube reconnaître na ko, approuvé na. Léegi moom lañ la may nga rediriger fa nit ñi, parce que tam bëgguñu nga rediriger leen si n'importe quel site, site boo xam ne peut-être la muy def dëppoowul ak sartu YouTube yi, loolu la ñuy bañ. Moo tax site bi, comme ni ñu leen kon ci vidéo bi passé, nga xam ni boo cliquer, boo toppee flèche bi, lien boobu boo cliquer di nga ko mën seetaan, muy ni ngay ajouter site bi ba YouTube approuvé ko ba pare. Après nga soog a ñëw nag mën see def rediriger nit ñi pour ñuy dem ci site boobu. Léegi fii ngay cliquer créer. Boo cliquer créer, gis nga mun nga tàppe fii lien bi nga xamante ni par exemple ñu def nii wu dem woon la Galsen Tube, Galsen Tube Blogspot bi la ñuy dem. Xam nga comme Blogspot la, ci même blog bu ñu ubbi woon nii la rek, mais paramétré guñ ko sax ba mu normal. Waaw, dañ ko ubbi doon ci partager vidéo yi. Léegi gis nga lien bi ci même Gmail bi lañ ko ubbi, blog bi ak li nga xam ne mooy canal YouTube bi, moo tax automatiquement détecté na ko, approuvé ko, mu jàll. Léegi par exemple tey bu doon dama bëgg defar promotion lien vidéo bi, voilà, bu doon produit la tey bu ñu fiy jaay, def ko vidéo présenté ko fii. Léegi ma bëgg ku cliquer fii, ku cliquer ci li nga xam ne mooy fiche bi may def fii rek, automatiquement mu ñëw ci page bi, lien bi laay ñëw ma copier ko. Su ma ko copier nii, après ji nga tëj naa fii, ma ñëw fii nga coller ko fi. Voilà, gis nga boo ko fi coller, après nga def suivant. Gis nga YouTube da koy vérifier. Léegi gis nga dañ na titre vidéo bi la jël def ko li nga xamante ni mooy titre fiche bi, parce que da nga war a bind fii titre fiche, mais automatiquement comme site bi da ko approuvé, vidéo la fa détecté, automatiquement gis nga daf koo jël def ko titre. Mais titre bi nag da lay woon ne ñi nga dafa ëpp, moo tax ma def mu rouge, da nga caractère yi ñu fi nekk dafa bëri. Ma def fii comment gagner de l'argent avec l'affiliation kese, ma def ko ni wàññi ko, waaw, pour mu yem. Voilà, jàll na. Fii ngay bind titre bi. Après fi ngay bind incitation à l'action, maanaam bind boo xam ne mooy tax nit ki mën a cliquer, loolu mooy incitation à l'action. Maanaam si wàllum marketing la daal. Voilà, boo seetee, voilà, marketing la, wàllu copywriting la tamit en même temps. Mooy bind boo xam daal boo ko bindee nit ki automatiquement rek bu ko liiree rek, li nga ko ba li nga bëgg mu def ko da koy def. YouTube jox la fi benn exemple, mu def la accéder au site. Voilà, mun nga def cliquer ici pour voir, mun nga def regarder la vidéo par exemple. Voilà, mën nga def regarder la vidéo. Léegi mu defal la fii accroche bi, lan nga war a def. Accroche bi tam mooy da ngay dolli beneen bind buy gën a tax tam nit ki gën a sawar a lire affaire bi pour cliquer. Waaw, ba léegi ci copywriting la ak ci wàllum marketing.
Léegi nga mu defal la fi exemple la YouTube defal mooy consulter notre site web, maanaam demal nga xool suñu site web. Maa ngi la defal fii regarder la vidéo, savoir plus sur l'affiliation. Mën naa ko def foofu, savoir plus sur l'affiliation. Savoir plus sur l'affiliation. Nga def ma bañ na caractère ëpp na benn, kon mën naa ko bàyyi, voilà, parce que nombre caractère dafa limité tam, du ay accroche rek du la may nga bind ay phrase yu gudd quoi. Léegi boo defee nag vidéo kii bi, image bii nga bëgg muy feeñ, ndax bii nga bëgg muy feeñ wala mën nga ko changer. Mën naa def nii, cliquer fii modifier image, ma dem jëli image bu dëppook li nga xam daal moom laa bëgg nit ñi gis ko. Voilà, image bi nag soo ko mënee def mu carré moo gën. Léegi ma ñëw fii vidéo, amoon naa fi image boo xam bu carré la. Léegi ma def ko exemple rek, titre exemple la quoi. Par exemple mën naa cliquer fii image boo xam ni bu carré, bu carré. Waaw, mën naa cliquer bii rek, titre exemple, voilà, bii carré na, mu dugal ko. Gis nga lépp day feeñ. Léegi après ma def fii créer fiche. Boo defee créer fiche, léegi mi ngi koy générer pour defar ko. Voilà, léegi defar na fiche bi, defar na ko mu nekk, gis nga comment gagner l'argent avec l'affiliation. Bii la nekk, buy nekk ci digg bi la. Waaw, bii ma njëkkoon a def pour modèle, mën naa koo supprimer. Voilà, jeex na. Léegi dugal naa ko. Léegi mun nañ dem xooli vidéo bi ba xam lan lay joxe quoi. Voilà, dañu xool léegi ba xam liñ def nan lay génne. Gis nga boo xoolee yaa ngi gis lu mu bind fii, savoir plus sur l'affiliation. Gis nga automatiquement indil nañu si lu xam ni mooy suñu accroche. Par exemple tey nit su doon seetaan vidéo bi may wax ci wàllum affiliation, mais nag toujours fiche bi li nga ciy def promotion dafay am relation. Li exemple ma leen woon la, day am relation ak vidéo bi li nga ciy wax. Par exemple nga def vidéo marketing di am benn produit affiliation boo xam ni par exemple doon da nga jël benn produit si li nga xam ne mooy Amazon wala ci 1TPE wala Clickbank nga ci def promotion produit boobu, nga expliquer ko ba pare. Léegi nga wax nit ñi nag, léegi soo ko bëggee dem directement pour xool produit, mën nga cliquer fii. Léegi lien bi daal di génn automatiquement. Lien bi su génnee, gis nga mu ngi nii, moo ngi nii, gis nga. Léegi su ko nit cliquer, bi mooy vidéo bi ñu def boo xam ne dañ ko say defoon pour boo koy seetaan muy ciy feeñ. Su sama vidéo yëpp dama ci def benn fiche boo xam ni da lay delloo ci beneen vidéo ci biir canal bi. Mais gis nga ma ci yokk mooy bii exemple nga xool fiche bi, su ma ci cliquer lan la may indil, parce que dama defal promotion beneen vidéo canal bi. Gis nga moo tax soo ci cliquer di nga da lay yóbbu ci beneen vidéo. Voilà, léegi moom la fiche bi nga xamante ni moom bii damaa def promotion pour site internet, benn produit boo xam ne dama bëgg daal nit ñi dem follow yooyu. Exemple soo ko cliquer, gis nga fu mu la yóbbu. Gis nga automatiquement ji nga indi na la ci blog bi, yóbbu la site internet. Voilà, léegi fiche nii la ñuy defee annotation, nii lañ koy yokkee ci vidéo. Lii mooy njëriñam, mooy da ngay am sa benn blog boo defar pour affiliation wala dara. Léegi canal bi nga defar pour affiliation, produit yi nga fay jël ci affiliation bi di ko def promotion, soo ko defalee promotion ci li nga xamante ni mooy sa vidéo ba pare, mais nga bëgg mu rediriger nit ñi ci blog bi pour ñu mën a ñëw nag xool produit bi pour mën ko jënd. Bu doon tey dama def fii produit affiliation bi, moo am daal benn produit bu ma bëgg a jaay, def ko fii, def lii fi ngay cliquer pour dem jënd ko ci Amazon. Léegi automatiquement def naa lien bi, nit su ko cliquer day ñëw automatiquement ci produit bi. Su ñëwee ci produit bi, gis ni lii produit intéressé na ko, mu cliquer bouton, mën dem Amazon, mën ko fa jënd. Su jëndee nga am ci commission, su jëndul nag doo ci am commission. Noonu lay demee. Léegi fiche daal noonu lañ koy defee, moo ngi nii pour ngeen xam ko. Léegi noonu lay doxee. Su vidéo bi daw, bu ko defee dafay apparaître quoi. Vidéo bu commencé rek toujours da ngay gis su amee fiche, fiche bi day feeñ. Bu ko defee nit ki mën a waa gis nga mi ngi nii automatiquement ji nga fiche bi feeñ na pour nit ki mën a koo cliquer pour rediriger ci li nga xam ne moom nga bëgg. Waaw, kon vidéo bi lii la woon rek, du gudd, doon leen woon rek li nga xamante ne mooy annotation externe, nan nga koy defaree. Wan lañ leen vidéo bi passe nan ngay ajouter site bii nag ñu leen doon wan boo ajouter site ba pare, léegi nan ngay fexe ba nit ñi cliquer yi dem ci site boobu. Kon ñu leen sant di leen gërëm, di leen wax vidéo tay bi fii lay yem, di leen jox daje ci beneen vidéo bi di ñëw incha allahu rabbi. Jërëjëf.
G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.